صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير
Bismillah.
في سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في
Auzu billahi samiil alim Baaxil xadim mina seytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk julli yi, mbokk taalibe yi, comme niñ ko baaxoo amalee fii ci maktabatu Cheikhul Xadim Daaray Kaamil, di dundal weeru safar wi, ñu ñëwaat ci seen jotaay bu am solo muy Cheikh Ahmadou Bamba et son appel à la rénovation. Ñu ci ànd ak sëñ Mouhamad Diagne, ki war a feggool jotaay bi nekk Oustaz Gorgui Ka, bokk ci ñuy taxawee liggéey fii ci daara ji. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox Oustaz kàddu gi. Ñu leen ko bàyyiloo xel fen ko baaxoo toppee ci réseaux sociaux yi ak ci YouTube bi. Kon bu ko defee, dañu jox Oustaz Gorgui mu commencé liggéey bi. Suñu Oustaz, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi nga xamante ne bii moom lañ dugg, muy weeru safar. Di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala, bis bi nga xamante ne bii moom lañ jublu si, muy 18 fan ci weeru safar, te muy bis bu mag, bis boo xamante ne bii Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dañoo santoon bu ñëwee ñu santale ko ci sunu boroom. Ci biir waajtaayu bis boobu nag, ci la maktabul Cheikhul Xadim, muy daaray kaamil, di amal ay waajtaay, ay waxtaan yoo xamante ne bi dañ koy teeroo, dañ koy waajale bis bu tedd boobu. Te lajna saqaafiya bi nga xam ne moom moo nekk ci daara ji, ci njiital Serigne Bachir Diatara, di ko amal, muy ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne bi am na yu ci jot a jàll ba tey jii ñu war cee ànd ak beneen boo xamante ne ñu ngi ci ànd ak Serigne Mouhamadou Diagne mii toog sama wet. Sëñ Mouhamad Diagne nag, pour benn xamle bu ndaw rek ci moom, kenn la koo xamante ne bii mu ngi ganee jamono fii ci dëkk bi tedd bi muy Touba. Fii tamit la jàngee alquran, fii la jàngee tamit xam-xam ci majalis yi, ba sunu borom dogal mu jógee fi tukki dem Misra, muy Égypte. Foofu la continuer am njàngam ba am licence ci kuliyatu tarbiya. Ginnaaw gi tamit mu continuer tamit njàngam ci tarbiya ba léegi, ba ci la am master, muy master 2. Mu doon koo xamante tamit ba léegi mu ngi continuer ci njàng moom, ndax mu ngi waajal itamit, mu ngi ci bax su doctorat am itamit. Kon kooku mooy sëñ Mouhamad Diagne mi ñu war àndal. Mu doon ko xamante ne tamit ku ñu ràññee la ci wàllu gëstu, ndax jàngalekat la, waaye tamit bindkat la. Am na téere sax boo xam ne bu mu bind, téere bi mu ngi ko tuddee Yóbbalu Aj ak Umra. Téere la boo xam ne bind nañ ko ci wolof, waaye traduire nañ ko ci yeneeni langue, muy français di pulaar. Muy kon wax dëgg Yàlla nit koo xamante ne moom la ñu war a àndal tey ci waxtaan wi. Tomb bi ñu war a waxtaane tey nag muy Cheikhul Xadim wa daawatuhu tajdidiya, muy Serigne Touba ak woote gi nga xamante ne bi woote na ko, te muy woote boo xamante ne bi niñ ko mën a tuddee woote la boo xam ne bu exceptionnel la, ndax am na lu mu ràññeekoo loo xamante ne bi wuute na lool wala wuute na ak lu baree bari ak yi nga xamante ni moom moo ko jiite woon. Ndax sëñ bi ñëw na fi, fekk na fi lislaam, fekk na fi woote, waaye ñëw na itamit am lu mu ci yokk loo xamante ne mooy dafa gën a taaral diine ji, dafa gën a taaral tamit woote bi. Moo taxoon mu ne woon: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Wax na feneen itamit: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon sëñ Muhammad war a ñoo indil fii nag ay tomb yoo xamante ne bi moom la ñu war a ànd ak mu ci biir waxtaan bi. Benn bu njëkk bi, dana ñu wax lan mooy daawa, danañu ko xam, ndax bu ñu ne Cheikhul Xadim wa daawatu tajdidiyya, war nañu xam daawa mooy lan, waaye tamit importance bi nga xamante ne bi daawa am na ko. Su ko defee, ñetteelu tomb bi nag mu dikk ak ñun ci lu waral daawa Cheikhul Xadim bii nii ak lan moo doonoon manhajam, mooy li ñu doon junj léegi, maanaam doxalin wala bi nga xamante ne bi moom sëñ bi moom la Yoroon ci manhaj bi nga xamante ne amoon na ko ci daawa. Juróomeelu tomb bi nga xam ne ci lañu war a tënk, ci la war a tënk jataay bi, mooy ñi ñëw ci nekk si ginnaawam nag léegi lan mooy seen warteef, muy ñun ñi ñëpp lan mooy suñu warteef ci daawa boobu nga xamante ne bi Cheikhul Khadim bàyyi na ko fi. Kon loolu mooy tomb yi nga xam ne sëñ Mouhamad war na ànd ak ñun ci waxtaan wi. Xam naa waxtu wi xaw naa kii, waaye ñu bàyyi ko rek mu dugg ci biir waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi ñi déglu ak mbokk yi fi teew ak képp kuy dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte bu baax ci séq ak yéen jataayu xam-xam, jataayu fàttaliku boroomi xam-xam, jataayu fàttaliku waaju baax, waxtaane lenn ci ak dundam ngir man caa roy. Di ndokkeel ñépp, waaye itam di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo amee mubaadara bi jokkoo ak ñun ba jataay bi am. Di ñaan Yàlla it lañ ca séentu ba taamu ci suñu jëmm ju xeebu ji, Yàlla na ci Yàlla def lu kawe seen njort, te lépp lu ñu fi wax itam mu jur njariñ. Comme niñ ko waxe léegi, tomb bi nga xam ne moom lañ bëgg a fàttalente ak yéen mooy Cheikhul Xadim wa daawatuhu at-tajdidiya. Sëñ Tuuba ak woote bi mu doon woote jublu ci yeesal lislaam. Su ko defee, comme dañoo wax Cheikhul Xadim, wax wa daawatuhu, laaj nañu xam la lan mooy daawa. Xam naa sax jaadu woon na ci ñu njëkk a xamle kan mooy Cheikhul Xadim mi njëkk a wax, waaye comme xam nañ ne mënuñu wax lu bees ci moom, ndax luñ fi war a wax ci moom rek daanaka ñépp xam nañ ko, moo tax tomb boobu ñu tëb ko. Waaye pour fàttali lan mooy daawa, daawa mooy kuy sàkku mbir, kuy sàkku mbir ba noppi di ca insister, maanaam sàkku mbir moo xam da koy sàkku sàkku amul ab yamukaay. Moo tax boroom xam ne dañ koy taarife ne mooy at talabu bi ilxaax wa xasin ila al istijaaba, maanaam talab sàkku ceef loo xam ne daal ki koy def du noppalu. Loolu moo tax ñu gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee muy woote diirub 20 at ak nangam musta noppalu, ndax daawa la doon def, te at daawatu mooy at talab bi ilxaax. Moo tax ñu xaañ ko ci ab jë, ñu dagg ab tànkam ba muy nàcc, ñu fitnaal ñi topp ci moom, ñu fitnaal ay soxnaam, ñu fitnaal njabootam, lépp a ci yam, lu tax mu bàyyi. Loolu moom mooy at daawa, mooy daal kuy woote te la muy woote jaral ko bakkanam. Buñ ko waxee nag ci cadre l'islam, moom mooy woote jëme ci Yàlla. Woote jëme ci Yàlla mooy wan nit ñi yoon woo xam ne mooy wi Yàlla bëgg ñu jaar ci, ak fàttali nit ñi nga xam ne dañoo fàtte fañ waroon a jaar ngir ñu dellu si. Loolu moom mooy ad daawa. Kon bu ñu waxee a Cheikhul Xadim wa daawatuhu at tajdidiya, dañ koy jublu Sëñ Tuubaa moom nan la doon wommati nit ñi ngir teg leen ci yoonu siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ñu jaar ci. Wax ne wa anna hadha siraati mustaqiman fattabi'uhu, yoon wii mooy yoon wu jub bi, sama yoon wu jub bi man Yàlla, te it moom laa leen digal ngeen topp ci. Sëñ Tuubaa nan la doon wootee jëme ci yoon woowu. Atteb woote jëme ci yoonu Yàlla mën nañu wax ne fardu kifaaya la. Fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn defee mën nañoo yóbbaale ña ca des.
Ndax Yàlla moo wax ci Alquran ne waltakum minkum umma yad'uuna ila al xayr wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Na am ci yéen ñoo xam ne dañuy woote jëme ci yoonu Yàlla. Yad'uuna ilal xayri mooy dañuy woote jëme ci lépp luy aw yiw, te mooy li Yàlla bëgg, di dégle lu baax, di tere lu bon. Kon loolu mooy wane ne lii fardu kifaaya la boo xam ne moom faw rek jamono bu ne war naa am ñu koy taxawee. Mu wax ci beneen aaya ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, yéen day di ngeen nekk xeet wi gën ci xeet yi ci kaw bu ngeen dee digle lu baax di tere lu bon. Loolu mooy di woote rek. Yonente bi mu yónni woon ci ñun mu digal ko ne ko wooteel jëme ci sa yoonu boroom, ud'u ila sabil rabbik bil hikmati wal maw'izati al xasana, wooteel jëme ci sa yoonu boroom waaye nanga ko def ak xikma. Daawa kon ab àtteem mooy fardu kifaaya la, waaye nag léeg-léeg mu nekk fardu ayn, fardu ayn. Loolu boroom xam-xam bu mag a mag bu ñu alxaafis Ibnu Kathir moo ko wax bi muy firi laayab wal takum minkum umma yad'una ilal xayri, daf ne kon dañuy dégg ci laaya bii ne jamono ju nekk war naa am xeet wuy taxaw di woote jëme ci yoonu Yàlla. Waaye nag buñ demee ba ñuy woote jëme ci yoonu Yàlla néew, ñu dema dem ba Yàlla tere woon ne bu ko kenn def, nit ñi koy def bare, ñu dem ba dem ba ak réer tasaaroo, su boobaa nag daawa dootu nekk fardu kifaaya, waaye day nekk fardu ayn. Day nekk fardu ayn ba nga xam ne ministre bi nga xam ne moom ci ay bant lay liggéey, ak mécanicien bi nga xam ne réparé moo ko tax a jóg, ak électricien bi ak jàngkat bi ñooy bokk yam, ñoom ñëpp ku nekk da nga am benn masuuliya, benn responsabilité ci bay ci sa wewu tànk, woote ci yoon Yàlla sa kem kàttan. Loolu moo tax ñu gis sëriñ bi ñu yaroo ci keppaaram, am na ñoo xam ne lañ leen miine woon leneen la, lu bokkut ak jàngale, lu bokkut ak woote, waaye dañoo mujjoo nekk ay duwaat, ndax dañoo nekkoon ci jamono boo xam ne réer dafa tasaaroo woon, munkiraat yi dem ba dem ba tasaaroo. Loolu moo tax daawa nekkatul léegi fardu kifaaya boo xam ne dañ naan dañ koy bàyyi ak jàngkat yi mbaa dañ koy bàyyi ak sëriñ si, déedéet. Waaye bépp jullit bu nekk da ngay am masuuli yépp yow woote ci yoon Yàlla te tàmbalee ko ci say bokk, tàmbalee ko ci sa biir kër. Kon daawa kon ab àtte mooy fardu kifaaya, waaye léeg-léeg mu nekk fardu ayni. Mu am ñaari façon daawa. Dafa am lu ñu tuddee daawa jamaaiya, am lu ñu tuddee daawa fardiya. Daawa jamaaiya lu mel suñu jotaay bi ci la bokk. Toog ci ab jotaay di wax mbooloo di déglu, wala nga nekk ci ab classe di jàngale mbooloo di déglu, mbaa ab conférence mbaa yu mel noonu, kooku daawa jamaaiya la. Daawa fardiya nag mooy nga wéet ak nit ñi kenn par kenn, di gisee ak ñoom, di leen jubbanti, di leen waar. Loolu mooy daawa fardiya. Kon ñaari xeet daawa yooyu moom moo am. Su ko defee nag bu ñu waxee woote, kon war naa am kuy woote ak lan lay woote, wala boog fan la woote jëme. Ci lislaam bu ñu waxee woote, liñ ci jublu mooy koo xam ne dafay woote jëme ci Yàlla, kuy wane yoonu Yàlla. Ci Yàlla dong dong lañ war a woote jëme, comme ni ko sëriñ bi junje, ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un. Kon ci yoonu Yàlla dong lañ war a woote jëme. Képp ku woote jëme feneen fu bokkut ak foofu, foofa du fu baax. Kon njariñul woote ci yoonu Yàlla, njariñul woote ci yoonu Yàlla mënee su koo takk. Bokk na ci li ma waxoon sànq, te mooy laaya bi Yàlla wax ne na am ci yéen ñuy woote jëme ci yoonu Yàlla, digle lu baax, di tere lu bon. Kon loolu ku koy def yaa ngi jàppal ne yaa ngi ci ndigalul Yàlla, yaa ngi ci ndigalul Yàlla. Kon importance am ba ca jiitu moom mooy képp kuy woote jëme ci yoonu Yàlla mi ngi def ndigalu Yàlla, ndax Yàlla moo ne wal takum minkum umma yad'una ilal xayr. Waaye itam bokk na ci ay njariñam mooy kii woote jëm ci yoonu Yàlla, di waar nit ñi, di leen delloo ci Yàlla, kooko amul ku ko gën lu muy def, ndax Yàlla moo ko wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Amul kenn ku gën a rafet ay wax ki nga xam ne dafay woote jëme ci yoonu Yàlla, dafay woote jëme ci yoonu Yàlla. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon imaam Ali na ko Yow de nga gindi kenn nit, fexe ba mu tegu ci yoon wu baax, loolu de moo gën nga amoon àdduna si ba mu fees ak jur joxe ko ci yoonu Yàlla. Maanaam nga am àdduna si ba mu fees ak jur nga joxe ko ci yoonu Yàlla, loolu li muy baax baax baax, nga fexe ba kenn nit gindee ko ci yow jaar ci yoon wu baax, loolu moo ko gën a baax. Kon loolu doy na sëkk ci ñu xam importance su woote jëme ci yoonu Yàlla. Woote jëme ci yoonu Yàlla mooy nga woo nit ñi ci ñu tënku ci siraatal mustaqim, nga woo nit ñi ci ñu iltizaamu, maanaam tënku ci diine, nga woo nit ñi ñu bàyyi mboolem loo xam ne Yàlla aaye na ko, nga woo nit ñi ci ñu yaru yarub lislaam yi nga xam ne moom la yonte bi doon yare ay saxaabaam ak ña topp ca moom, nga woo nit ñi ci ñuy digle lu baax di tere lu ba dimbalante ngir jëm Yàlla. Loolu moom mooy woote jëme ci yoonu Yàlla. Sëriñ bi nag ab wooteem moom bi mu ñëwee it xam ne ci Yàlla dong lañu war a woote jëme, moo tax da ko wax mu leer, moom itam wane ne foofu laa woote jëme, wootee ma kat jëme feneen mbaa may woote jëme ci sama bopp, déedéet, waaye ci Yàlla laay woote jëme. Ad'u ila al ilahi bit tawxiidi wa ma ra'aytu anhu an maxiidi lillahi ad'u bi tafaquhin bila maylin li gayrihi wa kulli qabila lillahi ad'u bi tasawufin maa makarim al axlaaqi wa huwa samia. Gis nga ñetti xaaji diine yi la tënk foofu nag ci lay woote jëme, te loolu moom mooy lislaam rek. Mu wax ko feneen ne ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati, damay woote jëme ci yoonu Yàlla. Maanaam dafa mel ne dana gaa yi ilallahi, jëm leen ci Yàlla, jëm leen ci Yàlla. Mel na dañ koo laaj ne ko waaw, ku bëgg jëm ci Yàlla moom fooy jaar? Mu ne ah, benn bunt rek a am, bil qur'ani wa sunnati allati hadatni. Ñaar yooyu, alquran ak sunna, ci ñaar ñooñu saraftul kulla wal qalbu xaashi'un, maanaam ci ñaari buntu boobu noonu ci laa orienté ñépp ngir ñu jaar ca. Te bi ma koy def it bëgg ngóor a taxul mu def ko, wala ma bëgg ku ma ci tagg, waaye dama ko def ngir jëmm Yàlla. Moo tax mu teg ci wal qalbu xaashi'un, booba xol baa ngi ragal Yàlla, ndax dama ko def ngir jëmm Yàlla kese. Wax ne kon moom sëñ bi kon leer na naññ ci fi mu doon woote jëmee, te mooy ci yoonu Yàlla, te mooy ci yoonu Yàlla. Kon xam ne ci lislaam rek lañ war a woote jëme, moo tax moom itam mu woote jëme ci lislaam. Ba tey ci importance woote ci lislaam bokk na ca wax joo xam ne Ibnul Qayyim wax na ko, wax ne woote jëme ci yoonu Yàlla day ak jottali kàddug Yàlla moom moo nekkoon symbole kuréelu Yàlla ya, maanaam kuréelu gaay Yàlla ya ñu baax ña, loolu moo nekkoon seen shi'ar, waaye itam moo nekkoon shi'arub ña leen toppoo, ñu ñëwoon seen ginnaaw, comme ni Yàlla wax ci Alquran ne qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basira ana wa man tabi'ani wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin. Yàlla dafa waxoon ne dafa ne ko neel lii mooy sama yoon, damay woote jëme ci yoonu Yàlla, waaye ànd ak xam-xam bu baax a baax fi ma jëm, maa képp ku ma topp, maa képp ku ma topp. Am na ci xadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko nettali, mu jële ko ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne képp ku woo nit teg ko ci yoonu Yàlla, lépp lu mu am ci lu baax di nga am lu toll noonu. Ba tey beneen xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko nettali, mu ne yonte bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla na Yàlla yërëm ki nga xam ne dégg na ci ñun ak kàddu mu jottali ko keneen. Loolu Imam Ahmad ibn Hanbal day wax ne xadis bii day bu ñaan gii nga xam ne moom leen tax ñaanal ñi jottali kàddu Yàlla, amul kenn ku ca jiitu boroom xam-xami xadis yi, boroom xam-xam yi nga xam ne dañuy jàngale xadis. Yonente bi it waxoon na Ali ca yowmu Xaybar na ko nga jubal kenn moo gën nga moomoon àdduna si ba mu fees ko jur nga def ko ci yoonu Yàlla. Su ko defee balaa ñuy ñëw ci li taxoon sëriñ bi woote, ñu wax foofu lu gàtt ci ku jógoon di woote ci yoonu Yàlla, lan moo tax sa woote mën a najaax. Ndax loolu gis nañ ko, sëriñ bi Yàlla defal ko ci ndimbal bi mu ñëwee di woote, Yàlla defal na ko ndimbal ci lim doon woote ba ñu baree baree bari wuy si ko, ñu baree baree bari déggal ko, ba ñu baree bari gindee ko ci moom. Loolu nag la koy waral mooy na fekk kiy woote na am sula, maanaam lu ko jokkale diggam ak borom bi. Ab wootekat ci yoonu Yàlla war nay jaamu Yàlla, war na am aw sas ci ay naafila, war nay jokkoog boroomam ci di ko tudd, di jàng alquran, di naafila. Loolu dana tax ab wooteem Mën a najaax, nit ñi mën koo nangul. Waaye itam bokk na ci li tax ab woote mën a najaax mooy kii woote na nekk ku xam, na nekk ku xam. Qul hadihi sabili ad'u ila llahi, waaye ala basira. Kon woote bi na nekk ala basira. Ñetteel bi tax ab woote mën a jàll mooy kiy woote na ci am yéene ju rafet, na yéene def loolu ngir jëmmi Yàlla, ndax woote ak jaamu Yàlla la, te Yàlla mboolem jaamu Yàlla yépp daf ñoo diggal na nekk ngir jëmmi Yàlla. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisin lahu diin. Bokk na ci it li tax ab wootee man réussir mooy kiy woote na woote ci xikma. Bari na koo xam ne day woo nit ñi, la muy woote lu baax a baax a baax la, waaye ñàkk koo def ci xikma, loolu moo tax ba kenn du ko wuy si, mbaa bokk ña koy wuy si dañuy néew lool. Kon ab woote ngir mun a jaax, ki koy def na ko def bil xikma, ud'u ila sabil rabbika bil xikma. Loolu moo tax ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam néewaane mu daan tudd turu nit teg ca ab safaan, mbaa muy orienté nit tudd turam di ko jéebaane, mbaa mu koy gëdd. Day bàyyi ba ñépp daje rek kay mu ne am na ci nit ñuy def nangam, mbaa mu ne kenn ci yéen du gëm lu dul nangam, mbaa mu ne maa baalu qawmin yafaluuna kada wa kada, waaw lan mooy mbirum ñiy def nangam ak nangam. Loolu daan wax, nga xam ne daan gaaruwaale, ndax bëggut a tudd turu nit di ko jam, waaye day gaaruwaale. Su ko defee ka def jëf ja wala ka ko doon waaje def dana ca dégge liñ ko bëgg a wax ba bàyyi ko, dana ci dégge liñ koy bëgg a def, liñ koy bëgg a wax ba bàyyi ko. Bokk na ci li tax ab woote man a jaahit, ku koy def def ko bil liin, maanaam bañ koo mettil, bañ koo ñagasal, waaye mu ànd ak ar rifq, ànd ak ndànk, ànd ak ñewant. Bu ñu xoolee yonte bi sax bokk na ci li tax saxaaba yi bëgg ko mooy daf doon woote jëme ci yoon Yàlla, waaye di ku am yërmande. Da ngay xool araab bi nga xam ne ñëw na fekk ñu toog ci biir jàkka ji, moo ñu daal di tuur ndox ci biir jàkka ji. Ba ko ñenn ñi bëggee gëdd ak di ko ba ko fitnaal, yonte dana leen tey leen, tey leen, bàyyi leen ko ba mu àggal. Ñu bàyyi ko ba mu tuur ndox ba àggal ci biir jàkka ji, mu digle ne nañ wut ndox sotti fa. Woowaa ji ba mu ñëw nag, mu waxtaan ak moom ci yar ak teggin, waxtaan ak moom ci tekk ak tey. Fii kat néegub Yàlla la boo xam ne jaamu Yàlla, tudd Yàlla, jàng alquran moo ko tax a jóg, waaye du fu ñuy tuure ndox. Yee ko bi kulli basaata, mu xam ko, daal di bàyyi loolu, daal di bàyyi loolu. Kon daa bokk ci li tax woote mën a najaax mooy ki koy def na ci ànd ak rifq, na ci ànd ak ñewant, bu mu ni ŋàññi kenn. Loolu itam gis nañ ko ci sëriñ bi, bi mu ñëwee di woote da cee ànd ak rifq, waaye itam daawut nangu di sikkal yëfi keneen mbaa yëfi ñeneen. Alxuraan ji nga xam ne dañ ko daan foowe sax laata muy ñëw, daan def li ñu tudde laawaan, di ko fecc, di ko tëgg. Bi mu ñëwee moom am na taxawaay bu am am solo bu mu def ci alxuraan karim, waaye bu mu saan toog ci jataay ñuy tudd ña daan laawaan alxuraan di ko foowe, sëñ bi danaan bàyyi leen leen, bu leen leen wax dara, ndax lu mën a xew ñoom ñoo ko garde bañ fekk ko fi ñun, lu mën a xew ñoom ñoo ñu gardeel alxuraan bañ fekk ko fi. Gis nga moom fa mu doon xool ñooñu, kon doonte ñoom dañ daan foowee alxuraan, waaye moom mu ngay xool beneen bët, te mooy garde giñ ko garde ba moom mu ñëw fekk ko fi, man koo nag suqali, man koo waggar, man koo beesal. Loolu manhaj quraan yi la boo xam ne bu leer la. Ku jàng alquran di nga gis wa minan naasi, di gis yaa ayyuhan naasu, di gis walaakinna aksara naas. Loolu lépp alquran da koy wax jublu ci aw nit ñoo xam ne xam na seeni tur, waaye li tax waxu ko mooy daa bëgg suturaal leen, bëggu leen a jam. Bokk na ci li tax ab woote najaax itam mooy ki koy def ba mu ci ànd ak taassub, parparloo ngir ne kuréel gi ma bokk moom laay défendre, ci lay xëcc jëme, mbaa tariqa bi ma bokk, mbaa mazhab bi ma bokk. Def ko ngir jëmmi Yàlla, def ko ngir jëmmi Yàlla. Kon loolu daa bokk ci xekma yi tax na woote mën a najaax. Bokk na ci it bul xëy xëy digleendoo yëpp, boo xëy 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 joxeendoo yëpp mën naa am duñ ko nangoondoo. Te boo xoolee lislaam jàngal nañu loolu, ndax Yàlla lim farataal ci ay jaamu Yàlla ñu war koo def, andeewoo ko, andeewoondu ko benn yoon, da koy andi ndànk ndànk. Day farataal julli, toog ab diir, farataal azaka, toog ba ci kanam mu farataal génne muurum koor, ba yàgg mu farataal aj, ila axirihi. Bi muy tere itam naan sàngara noonu la ko teree, daa tere ñu naan sàngara bu ñuy waaj a julli, ba yàgg mu tere sàngara nihaiyan. Kon ci ay maraaxil la koy def. Kon loolu tam bokk na ci lii tax ab woote mën a najaax. Léegi nag bu ñu ñëwee ci ñetteelu tomb bi, te mooy lan moo taxoon sëriñ bi moom doon woote, lan moo taxoon mu doon woote. Foofu mën nañ fay jàpp ñett Ñeenti sabab yoo xam ne moo tax sëriñ bi doon woote jëme ci yoonu Yàlla. Sabab bu njëkk bi moom mooy jëfe ndigalul borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moo ne waltakum minkum umma, te minkum jooju sëñ bi daa bokk ci ñoom, daa bokk ci biir minkum ci. Léegi nag ngir jëfe ndigal loolu moo tax mu doon woote jëme ci yoonu Yàlla, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ballighu anni walaw aaya, da ngeen jottali ci man doonte ab laaya la. Te moom ku ne xam ne ne yonente bi la doon roy, yonente bi la bëggoon, yonente bi la doon xencu ay jaar-jaaram. Comme nag yonente bi moo digle ne fal yuballigh shaahidu minkumul ghaib, wax ne ballighu anni walaw aaya, moo tax faaw mu góorgóorlu ci loolu, ndax kat moom moo waxoon ne nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in, gis nga bayiwul dara, fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu. Kon ngir jëfe ndigalul Yàlla ak yonente bi, loolu tax na mu daan woote. Woote boobu moom mu jàppe ko xéewal, ndax woote bu ñu ko waxee mooy jàngale rek, te moom jàngale xéewal la ko jàppe woon, ba bind ne man na alayya laahu bit taalimi, Yàlla daf maa xéewale may jàngale, maa Yàlla daf maa xéewale ma nekk ab jàngalekat. Wa jaahilan uhdi wa za ulumi, dinaa gindi ku xam, dinaa gindi sax ku am xam-xam, dinaa gindi ku réer, dinaa gindi sax ku am xam-xam. Kon loolu benn sabab la. Ñaareelu sabab bi mooy comme daa ñëw am ñu ko topp, faw war naa wax lu leer ña ko topp, boobu ëllëgee du ñu layoog moom ci kanamu borom bi subhaanahu wa taala. Kon daf doon woote jëme ci yoonu Yàlla, di leeral ngir bëgg bu yowmal qiyaamee kenn du ko yey ci kanamu Yàlla. Dagg na aw layam moom diggam ak nit ñi, maanaam daal li ko waroon seen digganteeg moom, seen digganteeg ñoom def na ko, te mooy tegu ci yoonu siraatal mustaqim, wax ne roy leen ma, ba noppi itam di woote, di dénkaane, ba noppi itam di bind, ba noppi itam di bind. Loolu ngay dégg ñuy nettali léeg-léeg di wax ne sëñ bi nee na jëf naa ngeen gis, ma wax ngeen dégg, ma bind bàyyi fi. Kon da doon jëf di wax di bind ngir bëgg képp ku ko topp mbaa képp ku ko nar a toppi ëllëg boo ñëwee ki ngay woote woo nga xam moom kan la doon ak fan la nekkoon. Loolu moom la junj ba mu naan qultu munabbihan lakum yaa qawmi intabihu min sakaratin nawmi, wax naa ngir yéene yéen ñi ma topp, te li ma leen wax moom mooy ngeen yeewu ci maanaam mandi teg nelaw yi ngeen nekk. Waaw, la muy wax itam moom mooy amul lenn luy jëriñ nit ki buñ koy dugal bàmmeel lu dul ak njub. Tallaahi laysa yanfaul mar'u gada inda xulul ramsihi xayru huda. Kon wax na yoon wi mu jaar, wax na yoon wi ñu woote jëmee, te mooy yoon wi maye ngërëmul Yàlla. Nee na ridal ilahi wa ridal nabiyi fi amalin bi shar'ihi l mardi yi, maanaam ngërëmul Yàlla, ngërëmul yonte bi sallallahu alayhi wasallam, loolu daal mi ngi ci ngay jëfe sharia, loolu mi ngi ci ngay jëfe sharia. Mu leeral yi ne képp koo xam ne daa tudde boppam ab murit mbaa mu bëgg doon ab murit, kooku bu ñëwee li war a njëkk a nekk farata ci moom mooy mu jàng diineem, te diineem la ci jiitu moom mooy mu jàng tawxiid, ni ñu wéetal Yàlla. Awwalu waajibin alal muridi taxsilu zaadihi min at-tawxiid. Ñetteel sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi doon woote mooy xanaa am ci ndigalul boroomam, ndax bind na ko ne Yàlla moo ko digal mu woote. Yàlla moo ko digal mu woote, mooy fi muy waxe naan baaqin adaa wa min ajaib ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa arduhu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidai tabshiruhu xadimuhu bi fasdai. Kon loolu ndigal la loo xam ne bokk na tax kon mu doon woote. Ñeenteel bi mooy nag dafa feeñ ci jamono joo xam ne jamono ju laajoon la woote fàttali nit ñi lislaam, ndax jamono la joo xam ne jikko yu yàqu woon nañu lool, jamono la joo xam ne xam-xam tumuraanke na lool, jamono loo xam ne liy nuru dara di nuru lu baax te du lu baax bari woon na lool, jamonoy caaxaan, jamonoy fowe diine, jamonoy xëccoo, jamonoy ndamu ci ay askan, jamonoy lekk riba, jamonoy boddante ak xeebante, jamonoy riche ak caaxaan ak fo. Loolu jamono ju mel noonu ci la feeñoon. Kon loolu tax na ba mu façon yéene nag maanaam def lu mu man ngir soppi loolu. Te jamono jooju yàqu-yàqu yi mi ngi koy junj ba muy wax naan hada wa innama alayhi al muqtafa li kasatil jahl al nas ixtafa. Bay yaakaar naa ñu ñëpp mbir nañ ko.
Ma nga fay wax ni jamono ji yàqu woon booba, di wax ne kat yonente bi sallallahu alayhi wasallam lam fi bàyyi woon moom réer na, réer na. Waxuma sax moom, waaye même ñëwoon ginnaawam di ay sëriñ, di ay boroomi xam-xam, ñoom sax lañ fi bàyyi woon réer na, ñoom itam far na. Mu ne la waral mu far nag mooy dañoo bàyyi roy ñu baax ñu topp ay bidaa. Is turika ixtifaa'i asaari salaf li bidain qad zuyinat bayna al xalaf. Dañ fi indi lu bees suñu fi bopp, bàyyi la ñu baax ñu njëkk ñi nekkoon. Sëriñ bi neen loolu moo tax la fi yonte bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon dem ba réer, la fi saxaaba yi bàyyi woon dem ba réer, la fi taabiina yi ak ñu baax ñi bàyyi woon dem ba réer. Mu mel dañ ne ko waaw léegi kon luy solution bi, lu koy faj? Mu ne fasaari'u lil ilmi ajmaina wala muzinina naawina wajhillahi ajmaina. Mu wane ne jamono sax am na ñu doon tuddoo ak cëriñ te fekk dëgg dëgg duñ ay sëriñ yu mat sëriñ. Isbaana jahran annama shuyuuqu hada zamani julluhum fuquuq wa baaduhum ya'muru bi ijtihaadi wa baad, di wax ne daal am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy digal nit ñi farlu ci jaamu Yàlla te ñoom duñ farlu. Am na ci ñoom ñoo xam ne dañuy nuru ay sëriñ te fekk ay fiir la ñuy jàpp nit ñi. Am ci ñoo xam ne dañuy woote woo ne dañoo jiite riyaasa te ñoom xàmmewuñ sax farata ak sunna. Ba mu demee ba di lim di lim ba mu yàgg, mu ne daal lii wax ji daal moom mooy saa boo demee ba dajewoo ku la mën a womma teg la ci yoonu Yàlla, yow gëstulal sa bopp ba xam ñu baax ñu njëkk ña lañ nekkoon nga nekk ca. In lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaara salafi fa huwa shariatu nabiyil Mustafa salla musallim alayhi zul wafa. Daal ne bul def koo seen muy nurnulu ku baax nga jàppe ko ku baax, bul gis koo gis mu nurnulu sëriñ ci ak col mbaa ci comportement ci mbaxiin nga jàppe ko kooku, ndax du caagin loo seen mu kuppandal rek aw miskin la, du caagin loo seen tam muy leer aw weer la. Loolu mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan. Kon bi mu ñëwee fekk wada bi demee nii, jamono ji yàqoo nii, loolu bokk na ci li ko puus ci mu doon woote jëme ci yoonu Yàlla. Bon bon yooyu nga xam ne moom la jamono ji bonoon ca jamono jooja, sëñ Moussa Ka junj na ko ci ay mbindam ba muy wax naan ngir booba doomi soxna yaa ngi kaano di daggu seef yi, buur yi faf nasraanu, ñii jaxasoo kàngam yi ak nasraani, ñii defi qaadi, ñii di ànd ak naar yi, yii doomi soxna daldi sampi daara, te donga yaak jigéen ne mel na saara siré mu ànd ak saara, yenn caawo ndaw jaxasoo bambaar fekk ak caawo, sëriñ seeg ànd ak wuur yi faf di daane. Gis nga ñi la di tux difoo, ñi lay doxaane, ñi la di wànjilu, ñi lay bandaani, ñi la di tariyaax, ñi lay waajaane. Nga xam ne góor ak jigéen jaxasoo di caaxaan, lamb yi sor, lamb yi sar, lamb yi gor, sabar yépp jaaxaan, muy ay tilim tilim ak ay yàqu-yàqu yoo xam ne xewoon na ci jamono jooju nga xam ne moom la sëriñ bi feeñoon. Loolu moo tax bi mu ñëwee nag mu fas yéene nag ne da koy soppi, ndax lii du lu jaadu, lii du bokkut ak li war a am, lii dafa wuuteeg lool jikko ci rafet ji nga xam ne yonte bi sax nee na moo tax Yàlla yónni ma. Loolu moo tax sëriñ bi mu ñëwee mu ne bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul gharra wa inni ahmadu. Fas yéene naa yeesal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeesal mooy fàttali ko nit ñi, delloo si nit ñi ci ñu delluwaat ci siraatal mustaqim, ndax sunna moom mi ngi fi woon, jóge fi woon, waaye nit ñi ñoo ko wàcc. Léegi nag bu ñu waxee beesal sunna mooy beesal ko ci xoli nit ñi, andi nit ñi bañ teguwaat ci siraatal mustaqim. Mu wax ne sa uxyi maa umiita fil islaami tafaddulan bi sayyidil anaami. Li nga xam ne rey nañ ko ci lislaam ba mu dee mooy jikko yu baax yi, mooy aw ci siraatal mustaqim, mooy dëggu, mooy di jaamu Yàlla, mooy di sellal, mooy di maanaam bañ a bokkal Yàlla kenn. Yooyu nga xam ne dañ koo rey ba mu dee, man moom dinaa ko fas yéene dekkal. Sa uxyi maa umita fil islaami, dinaa ko fexee dekkal ba mu dundaat ba nit ñëpp man koo gis, man koo topp. Mu wax itam ne nadafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Kon baatub tajdiid day feeñ lu baree baree bare ci ay mbindam, muy wane ne dafa ñëw ngir fas yéene yeesal lislaam. Yëmul sax ci jëmmi boppam, waaye dem na sax bay ñaan Yàlla na ko même samay njaboot bu ëllëgee maa ngi lay ñaan nga may ma ci ñoom ñoo xam ne dañuy yeesal lislaam. Ba muy wax naan Yàlla durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil mustafa tattahidu, mi ngi jublu ne sama woote bëgguma sax mu yem sama jëm man kese, waaye na continuer même sama njaboot nañ dem ba bokk ci ñuy yeesal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteelu tomb bi tam mooy ban Manhaj la jaaroon bi muy woote, maanaam wan yoor la jaaroon bi muy woo nit ñi jëme leen ci yoonu Yàlla. Yoon wi mu jaaroon mooy bi nga xamee ne waajuram nelaw na, dañ junj ko ne ko na dem ca Lat Joor ngir daal dénk ko ay mbiram ak jaxasoog moom ak itam bu amee aajo, maanaam dis ko yu mel noonu. Dafa gàntal loolu, wax ne man daal xam-xam ak diine rek moom moo ma yitteel, daal di continuer ca njàngale ma. Kon ci jàngale la tàmbalee, na ma waxe woon ne man na alayya Allahu bi taalimi, foofu la commencé, ndax teel naa bind ay téere lool yoo xam ne même ci nekk waajuram sax am na ci yoo xam ne daanañ ko jàngale lu mel ne Mawaahibul Quddus. Kon teel naa bind, mu tàmbali kon ab wooteem ci di bind, di taalif. Lu mu gis lu ko naqari loo xam ne jaaduwul, mu jël xalimaam dénoncé ko, naqarlu ko, bind ko. Kon loolu moo doon bokk na ci am manhajam, ak itam di jàngale, waaye itam di woote ci suuf, liñ tudd daawa sirriya, mooy woote ci suuf, di wax li muy wax ay benn benn nit ñu di ko dégg, di ko bàyyi xel. Loolu dafa jëfandikoo la Yàlla waxoon yentu sax ne ko wa andir ashiratakal aqrabin, na ngay ba, maanaam booy bay na nga tàmbalee sa wewu tànk, na nga njëkk a waar sa waa kër, na nga njëkk a waar sa waa kër. Kon ci loolu la nekk ba juróom jóge fi nag, mu doog a nag def ab déclaration, doog a nag woote woote bu bir ne daal fii laa jëm, képp koo xam ne bëgg nga faa jëm yow itam ñëwoon ñu ànd, ñëwoon ñu ànd. Ba loolu amee nag, am na ñu ko déggee neneen, am na ñoo xam ne moom loolu da leen puus ci ñu noonoo ko, ba di ko jaxase sax ak tubaab bi fi nekkoon, ak di ko jaxase ak yeneen kilifay diine yi fi nekkoon. Loolu itam sunna si Yàlla ci kaw suuf, ndax yonente yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon, ñoom it Yàlla, yonente bu Yàlla yónni nag amoon na ñu ko noonoo daan ko xeex, ñu ko noonoo daan ko xeex. Moo tax ñoom yonente yi daj nañ lu nekk. Ñoom yonente yi nag képp koo xam ne jóg nga jaar seenu yoon, ñoom itam faaw nga daj as lëf ca lañ dajoon, faaw nga daj as lëf ca lañ dajoon, ndax ashaddu naasi balaan al anbiyaau thumma al amthalu fal amthal. Sëñ bi kon tàmbale ab wooteem ci xikma, waaye itam jiital li ëpp importance. Loolu itam lu am solo la ci kuy woote, mooy nga xool li ëpp solo nga jiital ko. Moo tax Muaz ibn Jabal bi ko yonente sax yónnee Yaman muy woote ji, daf na ko soo demee day yaa ngi jëm ci nit ñoo xam ne ci waa ahlu kitaab lañ bokk, na nga leen woo ci ñu kennal Yàlla, na nga leen njëkk a woo ci ñu kennal Yàlla, ndax loolu mooy al aham. Waaw, comme nit lañ ñoo xam ne dañuy wax Yàlla ñett la mbaa yu mel noonu, yow na nga leen njëkk a woo ci ne Yàlla kenn la ba noppi. Mu ne ko fa innahum ataa'uka, bu ñu toppee ci loolu nag nga doog a avancé, daal leen xamal ne leen kat Yàlla dafa fartaal ci ñoom julli juróom ila axirihi, doog a wax yeneen ponk diine yi. Kon sëriñ bi itam noonu la tàmbalee woon, mooy doon xool li nga xam ne mooy al aham, mu tàmbalee ci. Al aham nag ci jamono moom sëriñ bi mooy alquran ji nga xam ne mooy al masdarul awwal min masadir tashri, nga xam ne mbooleem attey diine foofu lañ koy jëlee. Moom la fekkoon moom ñu banaliser ko, xaw koo sàggane, di ko foowe, di ko caaxaane. Mu xam ne kon nekk fi di wax leneen lu bokkut ak fexe ba alquran dellu palaasam, loolu daanaka la ngay def yàq ko la. Moo tax sëriñ bi tàmbalee ci al aham, li ëpp solo te mooy fexe ba alquran jooju ñu jox ko gëddaam, jox ko wormaam, la ca nekk ñu xam ne ay ndigal Yàlla la yoo xam ne dañ ko war a jëfee, la cay ay tere tam ñu xam ne lii des ko war a bàyyi. Moo tax bi muy doog a door mu teg alquran foo xam ne néewaan sax ñu gisoon ko fa tegoon bu njëkk woon. Mu ñëw wax ne zahara lii anatu man bil kitaab wa bir rasulil Mustafa huwa sawaab. Man daal leer na ma naññi ne jafandu ci alquranul karim ak ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy jub gi, loolu rek moom mooy tax a mucc. Mu ne sama dund gi ci laa koy jeexal, fanaa umri fi l ilahi wa rasul yakunu laa fi laibin wala fudul bi xidmati alqurani wal hadisi yathbutu laa bi zahabin mawrus. Mu tàmbale ku bindu kaamil bu ko andee mu jox ko alal ju bari joo xam ne miin ñu woon ku daan joxe ci ab kaamil. Loolu ba boobu mi nga bëgg wan nit ñi ne leen ah téere bii kat bokkut ak yeneen téere yi, téere bu am importance mi ngi nii, téere bu rëy rëy ngi boo xam ne moom moo féete téere yépp kaw, téere la boo xam ne yeyoo na lu ne, yeyoo na lu ne. Dem ba di jënd lu sax ay kaamil di denc ngir bëgg a wan nit ñi ba tey ne leen ay kaamil maanaam lu ci waa yor doyut, ndax dañ ko war a wormaal, dañ ko war a waggal. Ndax Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mi ngi wax ne benn bis sëriñ bi xëy na jënd lu 800 kaamil. Boobu mi ngi wan nit ñi ne leen alal jii ngeen di xëccoo amul njariñ, lu ëpp li ëpp njariñ alal ji mooy alquranul karim. Moo tax mu jël alal ji nit ñi bëggoon lool di ko def ci ay Kaamil ñëw tere ñu teg dara ci kaw ab kaamil, lépp ngir bëgg nit ñi delluwaat ci alquranul karim. Du bëgg ñu teg dara ci kaw ab kaamil. Loo ko jox itam lu alquran moom dana la tegal foofu mbaa mu nangoo ko benn loxo, waaye bu dee alquran daf koy nangoo ak ñaari loxo. Neexal yooyu nga xam ne mi ngi ko doon joxe ci alquran tam bari woon lool, tax na ba nit ñi far defoon ko wutukaay xaalis, ku nekk di bind di ko andil. Moom nga dégg waykat bi di ko juñu naan njaambur di bind di ko yit, gànnaar di bind di ko yit, saalum di bind di ko yit, muy jënd ay mool di carax. Soo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bindal di ko bayal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Dellu la may canuk jigéen, labat ko yit la doo ko miin, te gàddu say mbir nga ne guun mbaa nga ne gumb nam petax. Nga xam ne boobu mi ngi joxoñ ne alquran daal moom mooy lépp, moom mooy tàmbali bi, parce que lépp nit di def ci lislaam, alquran mooy balluwaay bu njëkk bi, al masdarul awwal, mooy balluwaay bu njëkk bi nga xam ne alquran jooju ngir leeral ko dong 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 moo tax Yàlla yónni yonte bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu leeral alquranul karim. Kon alquran du ay caaxaan, alquran du fo. Képp koo xam ne bind na kaamil andil ko ko, bu ci bindee turam mu xamal la ne kat téere bi kat di alquran warut a jaxasoo ak dara, kon effacel sa tur wii nga ci bind. Koo xam ne daana wax ne it ne képp koo xam ne bëgg nga lu ma am ñu bokk ko maak yow, na ngay dal sama waar wi, te sama waar wi mooy alquranul karim. Dégg nga, saa yu gone ñëwee ci moom itam li muy njëkk laajte moom mooy nan la def ak alquranul karim. Nga xam ne booba mi ngi joxañ ne kat téere bi moom lañu war a tàmbalee, maanaam balaa nit a jàng dara na njëkk jàng alquranul karim. Kon nu mu def ak téere moom la daan wax, suñ ne ko mokkal na ko mu doog a diglee nañ ko jàngal kon xam-xamu diine. Bu fekkee nee nañ ko mokkalu ko nag, mu ne nañ ci taxaw ba mokkal ko, ndax maanaam am gone goo xam ne mën naa jàng alxuraan ba mokkal ko, ñu sàggan ba mokkalu ko, kaw suuf si lu ko jar nekku ci. Loolu la daan wax. Kon foofu la tegoon alquranul karim, foofu la tegoon alquranul karim, ndax bëgg nit ñi delluwaat ci alquranul karim. Ginnaaw ba itam muy woote jëme ci tawxiid, te muy wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Daa wax ne ad'u ilal ilahi bi tawxiidi, damay woote jëme ci yoonu Yàlla, waaye yoon yu may jaar nag moom mooy tawxiid, moom mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala. Tawxiid jooju da ci daan insister bu baax a baax a baax, ndax da doon dund ci jamono joo xam ne itam nag xawoon naa faible ci ñenn ñi ak ci fenn fi, ak ci fenn fi. Waaye moom da ko daan jàngale ci lépp, ci ay bindam, ci ay misaalam, ci ay tombam. Soo ko andilee sax ab jaam ne ko dama la koy jox addiya, mu ne la kii bu fekkee yaa ko moom, kon man maa yaa ma moom, ndax maa kii ñoo bokk boroom. Am na ku doon xëccoog benn mbokk suuf, ba mu dikkee wax ko sëriñ bi, sëriñ bi digal ko ne ko teen koo bàyyi te féet ak Yàlla. Kooko continuer rek di xëccoo ba yoon jox ko dëgg, ba yoon jox ko dëgg, ñu jox ko suuf sax. Mu ñëwaat di ko wax sëriñ bi ne ko suuf su ma la doon wax day doon ko xëccoo ak diw, Yàlla dogal am naa dëgg ba jox nañ ma suuf sax. Sëñ bi pour delloo ko ci Yàlla ak wan na ko àdduna amul solo, xëccoo baaxul, daf ne waa ji mbaa nangu waala nga asamaan sa ko tiim. Kooku ne ko ah man day di bëgg a wax sëñ bi ne ko ñoo bokk borom de, daan na ko innal arda lillah. Kooku ne tekkam yàgg mu ne ko waaye kat Yàlla nee na yurithuha man yashaa min ibadihi. Sëñ bi ne ko waaye wal aqibatu lil muttaqin. Nga xam ne ku ñëw ci moom dalay delloo ci Yàlla, wane ne Yàlla dong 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 moo fi nekk, Yàlla kese moom moo fi nekk. Moo tax lii nuru njabar mësu koo jege, mësu koo laal moom sëriñ bi. Lii nuru jabar mësu koo jege, mësu koo laal. Am na ku ñëw di ko jox ab téere boo xam ne téere taryaax la, téere boo xam ne ay ñaan taryaax moo ca nekk. Bi mu ñëwee daal na sëriñ bi téere bi dama ko ñu andi ngir jox la ko addee. Sëriñ bi jàpp ne alxuraan la, tàllal ñaari loxo yi. Kooku ne ko téere bi téere taryaax la. Sëñ bi yàng loxo yi, téere bi wadd. Sëñ bi jël loxo yi dóor ca téere ba ne ko taryaax nee naa ko yaax fi suuf jàpp tawxiid, taryaax mi nee naa ko yaax fi suuf jàpp tawxiid. Keneen ki ñëwoon tam di ko laaj musallasul xasaali, moom tam ñii lasaraar xam nañ ko bu baax a baax. Musallasul xasaali ak ñaan la goo xam ne dañ koy bind am ñu ciy def. Ba mu ñëwee ne sëñ bi dama bëgg nga jox ma secret musallasul xasaali. Sëñ bi ne ko musallasul xasaali al imaanu wal islaamu wal ihsaanu, fa man daawama alayha yajibu al anwaara wal asraara wal barakaat fashtaghil biha an gayriha. Ne ko musallasul xasaali bi may laaj moo ñett yi, mooy lislaam, imaan, ihsaan. Képp ku ci sax di nga am ay leer, am barke. Ne ko nag yittewoo loolu te bul yittewoo leneen. Boobu mi ngi ko bëgg a wan ne kat dëgg la, xëy na ay ñaan baax na, waaye nag La ëpp solo loolu lépp mooy fexeel ba sa xol fees dell ak tawxiid, nga bàyyi Yàlla say mbir, fexe ba xam sa diine, fexe ba xam sa diine. Mu kon tàmbali ab wooteem ci ne li njëkk a war ci kuy jàng mooy mu njëkk a wéral tawxiidam. Wane it ne xam-xam bi njëkk bi gën ci xam-xam yi mooy xam-xamu tawxiid. Wa afdalul ulumi bil itlaaqi, mboolem xam-xam yépp buñ dajee, sëñ bi neen xam-xam ba ca gën mooy tawxiidu rabbina ala ittifaaq. Kon ab wooteem kon mu tàmbali ko ci al ahamu fal aham, maanaam di jiital yi ëpp solo. Waaye itam gis na ne ci jamonoom dañoo sàggane woon jàng xam-xam, mu ñëw itam soññ ci nit ñi bu baax a baax a baax, digle ne fa saari'u lil ilmi muz'anina, na ngeen gaawtu jàngi xam-xam, gaawtu leen jàngi xam-xam, ndax xam-xam soo gaaw jàng ko ci bi ngay am jot, ci bi ngay nekk xale, boo nekkee mag mën naa am mu jafe la lool, te su boobaa it da ngay am jafe-jafe rek di wéy, doo taqale ko ak moom ba keroog ngay faatu. Kon gaaw leen ngeen jàngi ci ba muy teel, ca ba ngeen koy man. Bind ay téere jagleel ko ndaw ñi, yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu. Nga xam ne bind na ay téere adressé ko xale yi, bind ay téere adressé ko waxambaane yi, bindal sax mag ñi. Dégg nga, wane itam bu baax a baax ci ay mbindam njariñul xam-xam, di wane ne kat mboolem luy bégal nit ki xam-xam moo koy ñoddi. Al ilmu qaidun lima yasurru wal jahlu qaidun lima yadurru. Xam-xam mooy ñoddi liy bégal jaam bi, waaye ak réer nag mooy ñoddi liy lor jaam bi. Kon képp ku bëgg lu lay bégal, demal nga wuti xam-xam. Kaw xam ne nag wuti woo xam, xamal ne ay lor rek moom ngay dajeel. Kon samp na ay daara yu baree baree bari, samp sax ay jàngalekat, sanc ab dëkk nañ Yàlla na nga ko def mu nekk dëkkub jàngukaay. Wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi wajalhu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Mboolem xeetu jàng yi ñuy jàng yépp sëñ bi tudd na ko fii. Gis nga irshaad, taalim, taswib, tafhim, tafahum, fikra, taalim yépp ñëw na fii. Nga xam ne formation ak baxs ak bind ak taalif ak orienté ak muhaadara ak lépp, nee na Yàlla na nga def Tuubaa muy dëkk boo xam ne yooyu lañ fay def. Waaye yëmut ci loolu kese, dafa taayin ay nit, maanaam samp ay nit ñu féetewoo loolu. Te ñam samp itam bokk na ca sax ñi gën a mag ci yoon wi, muy sëñ Daam Abdourahman Lo, maam Cerno, sëñ Mbàkke Buso, maam Mor Jaara, sëñ Hamsatu Jaxate. Ñooñu la sampoo ñu nekk ay jàngalekat. Nga xam ne kon dafa mel ne dafa doon wax ne, daa mel daa bëggoon wax ne kat man kat li may woote li ci gën a rëy mooy jàng xam-xam, moo tax ma jël ñenn ci ñi gën a rëy féetale leen lool. Kon moom jàngale na, bind na, waaye samp na ay daanakat, samp ay daara. Bi mu nekkee Njaaréem it mu jël ko mel ne sëñ Masamba, sëñ Mouhamad Dem, sëñ Mor Mbay Si, ñoom tam ñu féetewoo wàllum jàngale. Mu xam le ne li njëkk a war ci mukallaf mu nekk mooy mu wéral ngëmam. Awwalu ma awjabahu rahmaanu qatan alal mukallafi al imaanu. Ginnaaw ba nag bu jàllee mu xamlu diineem, xamlu ay fardu aynam, mooy ni muy julleeg, ni muy jàppeeg, ni muy sangu farataag yu mel noonu. Kon mi ngi noonu wane ne kat damay tàmbalee ci li ëpp solo, damay tàmbalee ci li ëpp solo, teg ca la ca topp. Mu digal ñëpp ne fexe leen ba fu ngeen jëm na doon fa am njariñ. Laa tatawajjahu li gayri faida wa lazimu sunnata wa hiya faida. Ndax dafa nekkoon jamono joo xam ne itam sunna xawoon naa raaf, ñu xaw koo sàggane, moo tax mu ñëw yeesal ko. Wane ne kat képp koo xam ne dafa wan ginnaaw sunna, na xanaa mbugal a nga koy yoot. Waylun liman bada lahun xiraafu an sunnatil maahi aw insiraaf. Te loolu Yàlla ko njëkk a wax, fal yahdar alladina yuxaalifuna an amri an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Waxaat ci beneen aaya ne wa man yushaqiq rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam. Kon képp ku woon ginnaaw sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, moom mbugal ñeel na la. Loolu moo tax sëriñ bi itam defoon lu mu man ngir yeesal ko, wax ne wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu. Moo neen tam mbugal ñeel na képp ko xam ne war na ginnaaw sunna. Waaye itam mu wax bu leer naññi ne àjjana moom la ñëpp bëgg, waaye àjjana jooju képp ku ko bëgg ba noppi wan ginnaaw sunna, xamoon doo ko am. Rajaau jannatin Bila taati bi sunnatil maahi, loolu moom xururun yaati. Kon képp koo xam ne dafa bëgg àjjana waaye nag tëgg ko ci jaamu Yàlla ju dëppoo ak sunna, kooku moom na xam ne ay wor dana ko dikkal. Dëkkam bi mu sanc, mu ñaan Yàlla mu nekk dëkk boo xam ne dañ fiy jëfee jëf ju dëppoo ak sunna. Wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Waaye itam ci ab woote moom sëñ bi ci makaarimul axlaaq mu def ci lu ama am solo, jàngale ay teggin, jàngale ab yar, jàngale wormaal kilifa, jàngale wormaal mag, jàngale wormaal ay wayjur, jàngale wormaal xam-xam, jàngale wormaal borom xam-xam. Woote kon ci teggin ya gën rafet. Te makaarimul axlaaq dafa am solo lool ci lislaam, ndax yonente bi sallam am na xadis boo xam nee na bu yowmal xiyaamee jikko ju rafet moom la ñuy njëkk a peese yowmal xiyaam. Yonente bi it wax na ne moo tax Yàlla yónni ma, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Loolu moo tax sëñ bi itam bay ci waaru ama am solo, mooy fexe ba nit ñi amaat jikko ju rafet, jàngale ay teggiin, te mooy mag na yërëm gone, gone gone na wekk mag, képp ku maas ak yow itam nga def ko comme sa bopp. Loolu kon bokk na ci ay njàngaleem moom sëñ bi. Mu daan tere it puukarewu ak ndamu ci kanamu keneen. Loolu ko daan tere lu baree bare ba daan ci incité bu baax a baax. Da daan bëgg rek kenn ku nekk jàppe boppam jaamub Yàlla. Koo gis itam nga jàpp ne moom moo la gën, koo gis nga jàpp ne moom moo la gën. Daw nag mukk koo xam dafay toog di ndamu mbaa muy yëkkati boppam mbaa muy wane ne nii laa toll. Wax nañ ne mas naa toog bis am ku toog ci kanamam di ndamu ci xam-xam bu bari bu mu am. Sëriñ bi ne ko ñun day xam-xam liñ ci am taxu koo bari, te liñ ci am ak su néew dañ na siiw a jëfe ko. Moom foofu la nekkoon. Lim daan jàngal taaliba yépp moom mooy ñu wàccee seen bopp, toroxlu ak wan nit ñi ne leen kat xam-xam balaa am njariñ dëgg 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 ñu mën koo jëfe, waaye lu mu bari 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 te borom jëfee ko, xam-xam booba du am njariñ. Loolu moo tax mi ngi wax ci ay mbindam naan inna ziyadata ulumi al abdi bila ziyadatin hudan ka zuhdi ziyadatul bu'd min Allahi al Ali. Xam-xam bu yokk rek di yokk saa su ne te yokku la ak dëdd àdduna, yokku la ak jub, xam-xam boobee xam na ne xamal ne dalay soriloo Yàlla. Bokk na ci manhaj bi mu doon wootee it mooy muy xool jikko yi nga xam ne moom la alquran tagg mu cay yar taaliba yi, jikko yi alquran ŋàññi mu koy soriloo taaliba yi. Alquran dafay tere kuy dox di puukarewu ci dox bi, wala tamshi fil ardi maraha. Moom itam mu ñëw ne wamshi li ajli xaajatin doon ixtiyaal, fal ixtiyaalu jaalibun ila nakaal. Kon jàngale na ne kat bu kenn di dox di puukarewu ci ab doxam, ni ko benn waykat waxe woon, wala tamshi fawqa al ardi illa tawaaduan fa kam taxtaha qawmun wa hum minka arfa'u. Bis boo bàyyee xel na kat kaw suuf si am na ñu la gënoon fopp te ñu ngi ci biir, bu dee xam-xama tax ngay ndamu di dox di ndamu, am na ñu la ko ëppale woon te ñu ngi leen suul ci biir suuf. Bu dee ab juddoo noonu, bu dee alal la noonu, bu dee maqaam, bu dee ndomba tànk, lu mën a doon, am na ñu la ko ëppale woon. Moo tax kon booy dox bàyyil xel ne lenn lu jër puukarewu mbaa lu jar ndamu amu fi. Manhaj bi mu doon jaar tam mooy fexe ba ñi daan ànd ak moom ñëpp bokk yoon wuñ jëm, bokk itam ab yar. Moo tax mu daan wax ne képp koo xam ne day ànd ak nit na ko njëkk a xool ba pare, bala nga ànd ak kenn na nga ko testé ba pare, wax tabiri rijaala qabla suhba. Loolu it moo ko poussé woon ci moom sëñ léeg-léeg mu daan génnee këram ay nit, def na ko fii ci njaareem. Léeg-léeg mu jàpp kenn ba ci buntu kër mu fott su ko ne ko génnal, ndax pomme de terre bu nëb la, benn pomme de terre bu nëb bu ñu ko bàyyi ci saako bi day yàqu yeneen. Kon manhaj bi mooy na ñëpp bokk yoon wuñ jëm, na ñëpp bokk yoon wuñ jëm, te mooy yoon wi jëm yoon siraatal mustaqim. Képp koo xam ne ngaa jàdd nag, nar a jalgate, nar a saboté, mbaa nga jaar weneen yoon, moom la gën mooy buñ la jubbantee jubbanti nga të moom ñu yeewi la nga seet nga dem fa bala ngaa yàq ñeneen. Loolu kon bokkoon na ci manhaj bi. Mu jàngale it ne yow nit ki bul toog ak kenn koo xam ne du ku lay jariñ, wala tujaalis xayra man bihi tuzaat diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Bul toog ak koo xam képp ku dul koo xam daf lay dolli xam-xam mbaa mu lay dolli diine, ndax kat koy àndal mbaa ngay toog ak moom bu yàggee da ngay mel ne moom. Yaa saahi kul ma shi'ta taf'al mithlahu wa xaalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Lekkal lu la neex waaye loo lekk lu mel noonu ngay jëf. Ànd ak ku la soob Waaye itam koo àndal da ngay xëy xëy rek mel na moom, te sax mën naa am doo ko yëg. Loolu moo tax mu daan bàyyi xel bu baax a baax ñi daan ànd ak ñi daan nekk ak moom. Waaye mu daan woo nit ñi ci jaamu borom bi subhaanahu wa taala, di leen ci soññi bu baax a baax a baax, ba jàngale ko xeetu jàngalin woo xam ne sax miinuñu ko woon, xeetu jàngalin woo xam ne miinuñu ko woon. Daanañ gis ñu daan aaye nit ñi bàyyi julli, di ca waaraate, di ca wax wax yu diis. Waaye nag àgg fi sëriñ bi àggoon ba bu la ay nit liggéeyalee dara ci waxtu julli ba julli jiwuñ, bu ñëwee nga yàq lañ liggéeyoon, loolu moom xeetu njàngalin la woo xam ne njàngale woo efficace la woo xam ne miinuñu ko woon bu njëkkoon, te loolu daan def. Ku nekk dégg na xisab sàkket woowu mu daggalu woon, gas lu ko suul ngir na ña ko doon sàkket dañoo topp sàkket woowu ba julli ji woon. Mën hajam bokk na ci it bu jaree tàngal mu tàngal, comme ni ko yonte son daan defee. Bu jaree xuppe nga xuppe, bu jaree tàngal nga tàngal, bu jaree nooyal nga nooyal. Benn bés ci kër ci njaareem, kër gu mag, dafa toog julli jot mu dem julli ci, am ci ñi nekkoon ci néeg bu ñu wax ne julli ji woon, mu dégg leen ñuy waxtaan, mu julli ba sëlmal ñu kon seen waxtaan. Moom sëñ bi mu dem ba ca buntu néeg ba taxaw fëgg, bañ laajee kookan la, mu wax turam, ñëpp tiit na tekk. Mu ne leen du dara de, dama doon jàng alxuraan ba yàgg ma gàgg bëgg ku ma gàgganti. Ñëpp génn nag, ku ne di njëkkante yàkkamti koo gàgganti. Mu ne leen maa salakakum fi saqar ci alxuraan lu ci topp, ñu ne ko qaalu lam naku minal musallin. Sëñ bi ne wëriñ na tell bunte bàyyi leen fa dem. Booba mu nga bëgg a jàngale ne lii ngeen def bokkoon ci li yóbbu nit ñi sawaraw saqar, te mooy julli jot julli ji woo. Yàlla dafa wax foofu ne yawmal qiyaam malaaka yi day ñëw ci ñi nekk sawaraw saqar ne leen maa salakakum fi saqar, lu leen dugal fi sawara saqar fii? Xaaloo ñu ne lam naku minal musallin, dañ doo julli moo tax. Loolu leen sëñ bi bëggoon a jàngal. Ginnaaw bi lañ xalaat xam ne lii la bëgg a wax ba tax ñu dem julli ci. Bu masaan toog ba julli jot day ne daan bëreet ne irji'u ila rabbikum. Loolu da ko daan def ngir bëgg ñu bàyyi xel ne lëm jëm du lu ndaw. Xam nga mën naa jóg rek ndànk dem julli ci, waaye du ko def. Moom danaan bëreet bëreet bu foor ne irji'u ila rabbikum, wax ko ak kàddu goo xam ne kat ngir ñu bàyyi xel mbir mii di julli. Loolu moo tax mu àggoon ci léeg yëkkati ab baraade di xel ataaya, ñu ne allahu akbar, au lieu mu teg baraade bi da koy bàyyi ca kaw mu daan dal ci kaas yi, mu jóg dem bàyyi ko fa, ngir bàyyi ngir bëgg ñu maanaam bëgg laftu intibaaxu ñi muy waxal, bëgg wane ne kat mbir mii du lu yomb, du lu ñuy caaxaane, du lu ñuy kafe, du lu ñuy kafe, du lu ñuy ree, du ma ci maslaa. Loolu kon na daan def. Bu dee ci azaka itam noonu la ci daan soññee. Kon étape par étape noonu la ko daan toppee, étape par étape, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee. Am na benn commerçant bu mag bu ñu wax Sëñ Alsaan Ndiir bu jóge woon Ndakaaru ci jamono, ñëwoon Njaareem di andil Sëñ Tuubaa azaka. Ba mu ñëwee ne ko damaa génne sama azaka bëgg la koo andil. Sëñ bi ne ko ñun day dañuy génnee azaka moo tax. Daf ko laaj ne ko fan nga jóge, mu ne ko Ndakaaru. Mu ne ko nag comme Ndakaaru nga jóge du ñàkk am na ñu ko fa yeeyoo, kon delloo ba foofa nga joxe ko fa. Daal ne ko nag waaye bala ngay dem dina la dénk. Sëñ Alsaan ne ko bismillah. Sëñ bi ne ko ñett juróomi jiim laa lay dénk ak yeneen juróomi jiim. Gis nga ci mën haju daawaam, képp ku ñëw ci moom bala ngay dem faaw nga am loo yóbbaale. Ab daa yi noonu lay def, ab daa yi saa yoo ko seetee faaw mu yokk la. Ne ko juróomi jiim yi ma lay dénk mooy jàng, julli, jébbalu, joxe, jannatu. Sëñ Alsaan ne ko juróomi jiim yi ma lay aaye mooy jaayu, jayu, jeel, jooy, jahannama. Sëñ Alsaan ne ko dama bëgg nga gën ma koo leeral, dangaa mel dangaa bëgg wax ne su ma dee jàng alxuraan. Sëñ bi ne ko waaw te yàlla tax. Mu ne ko may julli waxtu yu juróom. Mu ne ko waaw te yàlla tax. Mu ne ko may joxe addiya. Sëñ bi ne ko waaw tam lew. Mu ne ko may jébbalu cib sëriñ. Mu ne ko tam matub sëriñ. Sëñ bi ne ko naa tàbbi àjjana. Mu ne ko boo ko bàyyiwul, soo ko bàyyiwul. Nga xam ne ku ñëw ci moom ci mën xajam faaw nga am loo yóbbaale, même bu fekkee da ngaa ñëwoon sax ngir andi alal. Bokkut ak koo xam ne moom boo ñëwee ci moom jox ko xaalis rek, moom lu neex rek la lay wax, lu la neex dong la lay wax, ndax alal ja nga ko jox. Moom sëñ bi nekkul woon foofu. Même boo ñëwee jox ko xaalis booba la la gën a mën a waar, booba la la gën a mën a wax ju tàng joo xam ne boo delloo faaw nga gën a jàjjuwaat, delluwaat ci sa borom subhaanahu wa taala. Benn bés laaj na mel ne mag na ko nan ngeen génnee azaka. Kooko wax ko nañ xam liñ jàng téere fiq yi ñu koy génnee azaka rek. Sëñ bi ne ko loolu kese? Mu ne ko waaw. Sëñ bi ne ko waaw, wa fi amwalihim xaqun lis-saa'ili wal mahrum. Nag noonu koy def boobu mu ngi ko bëgg a jàngal ne ko bu leen yem rek ci joxe azaka, waaye dinañ ci boole sax di def tatawwu, di tabarru, di joxe seen alal ci sarax. Waaye yem ci azaka kese, nga xam ne sa alal yow azaka kese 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 ci nga yem, loolu am na lu ko gën, baax na, waaye am na lu ko gën. La ko gën mooy joxe la azaka ba noppi, sa alal tam nga ci jël di joxe ci yoonu yàlla li saa'ili wal mahrum, comme ni ko yàlla waxe. Koor gi itam noonu la ci daan def. Su weeru ko masaane ñëw, Sëñ Basiiru Mbàkke nee na Daawut nangu kenn ku koy liggéeyal di bàyyi koor gi ngir na sëñ bi ngay liggéeyal. Saa yoo weer ko saa ñëw moom sëñ bi day woote ne ku mën a boole liggéeyub kër gi ak koor gi booleel ñaare, ku ko mënta boole nag bàyyil sama liggéeyu bopp tey woor bañ wore. Loolu mooy manhaju da'wa. Moom da daan jiital ak Yàlla doog ca teg leneen, da daan jiital li Yàlla wax ba pare doog ca teg leneen. Moom du liggéeyloo kenn ba tax muy sàggane ndigalu Yàlla yi. Aj Màkka itam kazalika, xëy na defu ko waaye yéene woon na ko lool te bind na ko, ñaan ko Yàlla ay yoon, ñaan ko Yàlla ay yoon. Daañ ci soññee itam bu baax a baax a baax ci xaj. Kon loolu moom mooy manhaju daawaam. Waaye itam daan na soññee ci bépp mukallaf fexe ba am métier di liggéey. Loolu itam ci manhaju daawaam la bokk, ndax xam na ne jaamu Yàlla gu ànd ak liggéey mën naa sooxe. Nit ki daa war a am teraanga joo xam ne ci lay suturloo, te sax am na ci jaamu Yàlla yi yoo xam ne alal dong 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 moo ko man. Fuqahaa yi dañuy wax ne Yàlla yim digle ñetti catégorie la. Jaamu Yàlla goo xam ne doole dong koy def, ñu joxe misaal lu mel ne julli. Jaamu Yàlla goo xam ne alal dong nga koy def, ñu joxe misaal lu mel ne génne azak. Ak jaamu Yàlla goo xam ne moom alal ak doolee koy def, ñu joxe misaal lu mel ne aj màkk. Kon am na ci jaamu Yàlla yoo xam ne da ngay def sa alal def sa doole comme aj màkk. Am yoo xam ne moom alal dong ngay def, mooy lu mel ne génne azak ak sarxe. Loolu moo tax sëñ bi daan insisté bu baax a baax ci ku nekk ci keppaaram nga am métier, nga am liggéey, di daan sa doole, di dunde lu lew, di dunde lu lew. Waaye mu daan xuppi bu baax a baax a baax ci ñuy sori loo xam ne riba la, loo xam ne lu lewul la. Benn bis laaj na mag ñi ne leen waaw, mag mi reer ba regg tëdd ci ab lalam, am lu dagge ca perma, mooy ci sàkket wa, ne cabax ci ab bëtam, nu muy def? Ñu ne ko xanaa fanaanee fëleñ fëleñ yi. Mu ne noonu la dërëm bu lewut mel ci bàmmeel. Kon ni mu daan diglee ñuy dunde lu lew di liggéey, noonu la daan moytandikuloo nit ñi ci ñuy dunde lu xaraam mbaa ñuy dunde lu mel ne riba, mbaa ñuy dunde lu mel ne riba. Waaye itam mu doon koo xam ne deful woon li ñu tuddee ta'assub, mooy di parparloo, ñëw rek di woote daan ne li ma nekk dong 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 moo baax, leneen baaxut. Déedéet, mooy li mu daan wax moom mooy fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yaxiida. Maanaam bépp yoon wu nit jaar rek tamu yoon wu baax, woo yoon baax na, moo xam ci man la jaare, moo xam ci keneen la jaare, sawa intama ilal jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, fu waay mën a jaar te muy yoon wu baax baax na. Kon nit ku baax dëgg-dëgg noonu lay mel. Nit ku baax dëgg-dëgg mooy koo xam ne du ne li ma nekk rek moo baax, wala ku ënt ak man li nga nekk baaxut, wala di woo ñëpp bëgg ñu tafu ci moom, bëgg ñëpp ànd ak moom. Déedéet, sëñ bi nekkul woon foofu. Moom li mu wax moom mooy képp bépp yoon wu nit jaar te mu yoon wu baax, woow yoon baax na. Loolu moo tax ba amee ku ñëw ci moom naan ko damaa bëgg a jaayanteeg yow, waaye man nag nangam laa woon, daal tudd yoon ba mu njëkkoon a bokk, tariix ba mu njëkkoon a bokk. Sëñ bi ne ko waxal li nga bëgg a def rek, ndax fii moom kenn du fi jëw, kenn du fi déglu kuy jëw. Loolu ko sëñ bi tontu. Bëgguta ubbil buntu kenn ci muy sikkal lu ñeneen nekk mbaa muy gàkkal loo xam ne mooy tariixab keneen wala mazhabu keneen. Noonu la daan teree itam jaxasoo góor ak jigéen, noonu la ko daan teree. Taraloon ci lool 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 lool, musu cee caaxaan. Saa yu wootee am ndaje dafay wut lu dox diggante góor ñi ak jigéen ñi. Am na comme naan yóbbuloo saakoob xorom ci kër jigéen ñi moom sëñ bi, waaye moom sëñ bi mooy ŋàbbu caay bi, bu dee ba ci keesu jigéen day ubbi kees gi ne waa ji teg ko fi te daw la koy wax, teg ko fi te daw, mu ne fi xër saako ba daw. Noonu la xëre woon ci tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Am na ku ñëwoon ci moom itam di nuyoo ak moom di jàmm sante ba ne sëñ bi ana soxna yi. Sëñ bi ne ko wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Daal ne ko soxna yi ngay laaj day mel ne ku ne la woon jógul nuyu ji leen, wala boog toogal ñu woo leen ñu nuyu si la, da nga nangu. Kooku ne ko ah man kay damaa yaakaar ne. Sëñ bi ne ko loolu tax aaya boobu jóg wala taqrabu zina. Kon gis nga moom yiñ defut ñun muy dara, moom la defoon muy la gën a rëy, te mooy jaxasoo góor ak jigéen, ndax daa xam la mën a jur. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko njëkk a tere, moo ne bu benn góor di wéet ak jigéen. Mu wax ne góor yaramam laal yaramu jigéen jum takkul, ñu jëloon 70 rab ba bënn ko ci boppam moo gën a sedd ci moom mbugalub loolu. Maanaam sa yaram yow góor gi laal yaramu jigéen, yonent bi nee na 70 rab ñu bënn ko sa bopp bi moo gën a sedd maanaam sa loolu nga def. Daan wax ne jigéen xalu ndéef la, xalu ndéef la, wala boog góor xalu ndéef la, jigéen sayu mboob la. Ñoom ñaar saa yu ñu dajee rek seytaane mooy def ngelaw la leen di boole. Su.
Su ko defee tàkk-tàkk lay jur. Loolu moo tax mu daan insister bu baax a baax ci góor ñi ak jigéen ñi di tàqale ko, di bañ di jaxasoo. Moo tax bi ñuy liggéey njaareem, bi jigéen ñi ñëwee ne ko dañoo bëggoon a barkeelu ci liggéey bi, daf ne leen man ngeen a barkeelu de, waaye nag ci charte ngeen bàyyi ba góor ñi xëy ba wàcc ngeen doog a gont yéen. Su ngeen demee di roñ yu ngeen mën a roñ di yóbbu. Waaye gépp jigéen goo xam ne fexe na ba daje fa ak góor, tànkam dëgg tànkub góor, bay boobu mu ñibbi te xam ne la muy wut moom du ko am. Foofu la nekkoon ci wàll googu. Ci mën hajam itam mu tere lépp luy caaxaan, lépp luy fo mu tere ko. Te fo la gën a woyof ci fo moom la sëñ bi gën a diisal. Da ngay xool gumba gi daan ñëw këram di jàng xasida, buy ñibbi sëñ bi di ko jox alal. Mu am ay fan sëñ bi joxu ko dara, ba gumba gi yónnee ci sëñ bi di laaj ba xam lu tax sëñ bi fan yi yeewiwu ko. Sëñ bi ne kim yónnee boo demee ne ko dama koo seen fan yee, jaara bi mu yor mu koy fëgg ci yet wi mu yor, loolu di niru am fo, taman sama mbir len du ci fo, moo tax ma téye li ma ko daan jox. Kon sori woon na lépp luy am fo, sori woon na lépp luy am fo, daan ko tere, daan ko tere. Daa waxoon ne li am mooy li mat a def, li mët a def ak li ëpp a def. Li mat a def mooy jaamu Yàlla, li mët a def mooy ak mooy Yàlla, li ëpp a def nag mooy am fo, mooy am fo, ndax moom dalay xay àjjanta du la amal benn njariñ. Kon woote na woo sax ñi nga xam ne bokkut ak ñoom diine ngir ñu wuy su ko dugg ci lislaam. Waaw, di wax ne tuubu lahu yaa sawi taslisi fi ajalin wa saarihu qabla mawtin ba'dahu nadamu li rabbikum saari'ul mustaslimina ma'an li xawfi man zuhzihat an xisbihi zulamu wa man yusallis faridan malikan samadan fa jahilun wa yulaaqi kullahu l alam. Yéen ñii wax ne Yàlla ñett la, dellu si leen gaaw te wéetal Yàlla, kennal leen Yàlla, ndax Yàlla képp ku ko jàng ñett, képp ko jàpp ñett, bu yomal xiyaamee mbugal mu metti ngay dajeel. Dem bay jàkkaarloo géej gi sax di ko waar naan ko géej gi yow moom bul bokk ci ñuy bokkaale Yàlla. Ayaa baxru waxid laa tusallis, yow géej gi yow moom fexeel ba yow bul bokk ci ñi ñett bokkaale Yàlla di wax ne Yàlla ñett la. Kon tomb yi bari ba mes ko développé, day mel ne waxtu togsaan jot na, te maa ngi bëgg a guddal, waaye kon ñu doyloo lii di xam le ne sëriñ bi andiwu fi lu bees, waaye dafa ñëw fekk lu fi nekkoon, nit ñi nar koo fàtte, nar koo effacé, loolu la doon beesal. Kon dafay ñëw ngir yeesal diine lislaam. Loolu daa war a leer, ñu xam ne andiwut lu bees. Su ko defee nag fi ñu jeexale mooy ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaawam, mooy ñun ñi ñëw ginnaawam lan lañ war a def ci loolu sëriñ bi nekkoon bàyyi ko fi. Li ñu war a def mooy nañ ko jàng, nañ ko xam, ndax léegi àgg na ci jamono joo xam ne lu baree bari réer na. Kuy wax la sëriñ bi nekkoon sax léegi ñu dëkkale la foo dëkkut, te moo ne la ngay wax moom la sëriñ bi wax te ca la nekkoon. Loolu kon laaj na ñu jàngalewaat njàngalam sëriñ bi ak lim bind ñu xam ko, ndax képp ko xam daa bëgg a def dara te jàngu ko ba pare, kooku moom ab coono lay jël, ab coono la koy jural ba noppi day perte. Wa man tajarrada li taatil jalil qabla taallumin, Sëñ Tuubaa ne kooku fa xumrun la nabil. Ku bëgg a topp nit te xamoo yor moom jaaroon, mbaa nga bëgg a jaamu Yàlla te jàngu ko ba pare, sëñ bi ne yow ab dof nga. Kon nañ jàngaat sëñ bi moom mooy kan, jàngaat fan la nekkoon. Ñaareel bi mooy buñ ko jàngee ba noppi ñu koy jéem a appliquer, ndax itam li ñuy wax ci ay théorie bari na lool. Waaw, ci sëñ bi nangam, sëñ bi nangam, ñu koy dégg guddeeg bëccëg, waaye est-ce que ñu ngi koy jëfee? Loolu jafe-jafe la. Kon li ñu war ñun dajaa bokk bu ñu ko jàngee ba xam ko ñu koy jéem a jëfe, te bañ di yem ci askeer ak di ko yéem kese, ndax sëñ bi defu ko woon ngir ñu koy yéem moom, da ko defoon ngir ne lii la war a def, da ko defoon ngir ne lii la ko Yàlla digal. Ñun tam loolu lañu Yàlla digal, ni ko Yàlla digale moom noonu lañu ko digal ñun tam. Kon toog rek di ko yéem taxul woon mu koy def, waaye daa bëggoon ñu roy ko ci. Loolu moo tax mu ko daan feeñal di ci soññee. Te lépp loo xam te jëfewoo ko moom xam-xam du am njariñ, lépp loo xam te jëfewoo ko xam-xam ba du am njariñ. Moo tax Yàlla ci alquran karim saar wi njëkk a wàcc baat ba ca jiitu mooy iqra. Iqra mooy jàngal, waaye nag comme jàng daa war a ànd ak jëfe, moo tax saar baat ba ca mujj ba muy jeexal mooy wasjud waqtarib, jëfeel. Waaw, jàngal la saar bi tàmbalee jeexe jëfeel, da ngay jàng boo noppee nga jëfe. Ñetteel ba ci li ñu war ci li fi sëñ bi bàyyi mooy ñu cay woote. Ñeenteel ba mooy ñu jëm koo sàmm. Juróomeel ba nag mooy ñu koy tajdiid, di ko yeesal, ndax itam sëñ bi lim nekkoon léeg-léeg am ci yoo xam ne jamono jam dundoon, jam doon dund moom la loola gënoon a valable. Waaye bu dee suñu jamono ji mën nañoo jël li sëñ bi doon jàngale, waaye joxe ko ci geneen anam, joxe ko ci beneen forme, yeesal ko. Loolu dafa am solo lool.
Yeesal ga da cay bokk lu mel ne sos ay école, sos ay jàngukaay yu dëppoo ak jamono, dugal ci yi nga xëy xam-xam yi nga xam ne jamono sëñ bi amul woon, ndax soxla wuñ ko woon, mën naa wala xamuñu ko woon. Waaye nag suñ jamono ji soxla nañ ko, ñu fexe ba bañ koo jéggaane fenn, di ko jàng ci suñ biir ay école, ci suñ biir ay daara. Bokk na ci tam ñu yeesal discours yi te bàyyi discours yu daanukat yi, bàyyi discours yu onf yi, muy violence. Loolu amut njariñ. Nañuy discours yu xam-xame, di wax ak nit ñi ci xam-xam bi nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon, di leen wax li sëriñ bi bind te yam ca. Loolu daa bokk ci yeesal gi. Bokk na ci it nabzul unf, mooy bàyyi violence, bàyyi ku wax lu bokkut ak li nga xam, mbaa ku wax lu bokkut ak li nga gëm nga bëgg koo faja doole. Déedéet, nañuy leeral nit ñi xam-xam. Dëgg moom Yàllaa ko moom. Saa yoo leeralee li nga nekk mu logique, teg ko ci xam-xam, ñépp a koy nangu. Su baa koo nanguwul moom, moom la ñuy xas, moom la ñuy ŋàññ, waaye yow kenn du la xas, kenn du la ŋàññ. Waaye bu fekkee ne nit day wax lu dul noona, nga faja ko mer, faja ko attaqué, faja ko violence, day mel ne kooku la mu wax dëgg la. Day mel ne la mu wax dëgg, day mel ne yow li nga nekk amul leneen loo joxe comme argument. Kon loolu itam bokk na ci li ñu war. Bokk na ci itam mooy ñu jéem a corriger yenn mafaahim yi, yenn dégg-dégg ci yenn mbir yi. Am na mbir yu baree bari yoo xam ne na ko sëriñ bi waxe woon ak na mu ko tërale woon ak lam te jublu woon, dañ koo changé bu baax a baax a baax. Kon laaj na bu baax a baax mafaahim yooyu ñu jël ko benn par benn, di ko tasxiix, di ko corriger ba mu dëppook na ko sëñ bi waxe woon, na ko sëñ bi bëgg woon ak na mu ko daan dundee. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci guddal gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Mouhamad, macha allah, waxtaan wi am na solo lool, kawe na njort. Liñ ci doon son séentu yépp gis nañ lu ko kawe bu baax a baax. Ku ñuy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yokk xam-xam bi, yokk wér gi, ba tool bi nga xamante ne bi moom ngeen nekk te mooy tasaare xam-xam, tasaare njàngum Serigne Touba, sunu borom jàppale leen ci bu baax a baax te defal leen ci ndam. Mu àndoon ak ñun tey nag ci waxtaan bu am solo, wax dëgg Yàlla, muy comme ni nga ko leeralee ci njàlbeen gi, wane ne sëñ bi nekkul ne dafay indi lu bees. Buñ dee tajjiit day nuru indi lu bees, waaye mooy fàttali nit ñi wala loo xamante ne nit ñi demoon nañ ba dugal ci lu ci bokkut, nga fàttali leen, xam leen ne lii kat bokku ci. Loolu mooy li nga xamante ne bi moom mooy daawa bi nga xamante ne moom la fi sëñ bi indi. Mu am manhaj boo xamante ne bi tamit ci la ko tegoon, mu tudd ci yu bare bari, ñu mën cee tudd rek lu mel ne comme ni mu ko waxee, te sëñ bi fonkoon ko lool, muy lu wàllu jëm ci njàngale. Ndax daawa bu nit bëgg tasaare, bëgg mu egg ci nit ñi ci lu gaaw, bëgg mu sax ci nit ñi, da koy jaarale ci jàngale. Te sëñ bi def ci lu bare bare bare, wax ci lu bare bare tamit, ba doon wax ne moom loolu mooy ab jihaad bi nga xamante ne bi moom la fi indi. Inni ujahidu bil ulumi bi tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu. Waaye tamit daan fàttali nit ñi tamit naan ne leen waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Kon loolu tamit ñu gis ne sëñ bi def ci lu rëy rëy rëy, dëkkam bii nga xam ne daara la ko jàppe woon, ñaan ci lu ñaan yu baree bare tamit, wane ne dëkkub xam-xam la, dëkkub sàkku xam-xam la, dëkkub gëstu la, dëkkub yeete wante la. Kon sëñ Mouhamad, ñu ngi lay sant bu baax a baax itamit ci waxtaan wi. Waxtu wi moo xaw a gàtt, waaye wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax. Waaye tamit ñu bàyyi xel yi tamit ci yi nga xam ne tudd na ko itamit, te mooy li ñu war ci daawa bi, te mooy jëfe ko, waaye tamit wattu ko, garde ko, fexe ba puso bi bu mujjee ci sunuy loxo réer fa, waaye tamit ñu koy yeesal yi tamit. Loolu yaakaar naa am na waxtaan wu sëñ Cheikhouna defoon ci fan yi, ci fii la ko doon defee, muy as-sawaabit wal mutaxayyiraat fil muridiyya, muy mbir yoo xam ne jara bàyyi xel, xam ne am na yoo xamante ne dafa sax kenn du ko soppi, waaye am na ay mbir yoo xamante ne moom dafay ànd ak jamono, fu jamono toll itamit ñu mën koo tollale foofu. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax itamit, di leen fàttali tamit waxtaan bi ara am incha allah altine, muy 8 fan ci weeru safar, muy madinatu Touba wa tahaddiyat almaiya, muy Touba ak défi yi nga xamante ne am na ko ci wàllu ndox. Incha allah altine bu soobee suñu borom mooy thème bi ñu war a àndaat ak yéen. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما.